Yéene yaatal di toogaanu xiifal bi nga xamante ne dañu koy tudd ca camp pénal. Administration pénitentiaire daal dina weddi lu nu mel, suñu sukkandikoo ci kàdduy capitaine Ali Conté. Ñoom nag ni ki tey ci suba ñu nga fa teewoon, waaye amul benn mouvement d'humeur bu ñu fa nemmeeku. Ci biir xibaar yi daanu ko yaatal. Daanu wax yi tamit ci Cheikh Bamba Dièye ak Moustapha Guirassy ñi nga xamante ne dañoo wan ginnaaw commission ad hoc bi nga xam ne dafa war a déglu député bi du Ousmane Sonko ci mbir mi ko lëkkale ak Adji Sarr. Ñaari parlementaire yooye nee nañu bëgguñu rek seen loxo takk ci li ñu duppee forfaiture. Ci biir xibaar yi daanu teewlu kaddu kenn ci ñoom. Ci ñaareel bi pàcc kon nag daanu yaatal ci lu jëm ci nag tàggat yaram ak jongante retour bi nga xamante ne ni dina dox ci ngoonu tey gi diggante Jaraaf ak FC Platinum. Ndaje mi nag ñu ngi ko rek daal di jàpp fi nga xamante ne moo di stade Lat Dior bu Thiès. Loolee nag ginnaaw gi daanu ci toftal xibaaru biti réew. Bu ngeen teewloo te taataan, ñu sobook yéen ci yaatal gi. Chérif Diallo moo nekk ci xarale gi. Mbokk yi, dalee nag jàmm. Ñu dooree nag jotaayu xibaar yi kon ak prisonniers yi nga xam ne dañuy wax ne ñoom ñoo daal di rek nekk ci ab grève fële nag ca camp pénal. Xibaar bi ki ko fësaloon di Guy Marius Sagna. Bu ñu bàyyee xel kàdduy administration pénitentiaire, xibaar bu ni mel wérul. Capitaine Ali Conté moo ni waxee, ñu teewlu ko ci jokkoom ak Fatoumata Diop.
Kër boo xam ne lépp a ngi dox normal, ñu ci ngi def nañ suñu ndékki mu def activité yi tamit mu ngi déroulé normalement. Ñu ngi jël parce que samedi dimanche dañuy jël ndékki yi jóge ci biti, ñu ngi koy jël. Donc dinañu jaaxal trop nit di wax ne ñu camp pénal détenu yaa ngi nekk en grève. Il faut que nag nit ci arrêté, parce que nit yi mën nañuy def politique def lu nekk ci biti moom, ñun dañuy toog di gis li fa xew, mais mun na yem foofu noonu. Nañ koy bañ jël pour yëngal biir kaso yi. Biir kaso yi, autorités yi moom li ca war ñu ngi koy def pour yombalal seen condition yeex nit yi daw suba ak ngoon pour ñoom seen nekki waaye seen lépp. Donc nit yi nañuy arrêté bu ñuy xeex dara wala bëgg a manipuler dara, nañ koy def ci biti te bàyyi kaso yi tranquillement. Ngay def loo xam ne da nga bëgg inciter ñu nekk ci biir pour ñu def ay action, loolu moom jaaduwul.
Leneen ci xibaar di Cheikh Bamba Dièye ak Moustapha Guirassy ñi nga xam ne daal dinañu démissionné ci commission ad hoc bi war a auditionné député bi di Ousmane Sonko te ñu woolu ko niki ëllëg. Moom moomee sax nee na du wuyu ji boobule woote. Ci ab démission boobu nag nga xamante ne ni ci daar daar gi lañu koy jëfee. Bu ñu bàyyee xel ñaari parlementaires yi, ci ab communiqué bu ñu génnee nee na ñoom bëgguñu benn yoon seen loxo daal di taq ci li ñu duppee forfaiture. Kaddu kenn ci ñoom di Moustapha Guirassy, ñu teewlu ko.
Commission ad hoc moom ci parlement moom mooy juge pour lever immunité parlementaire. Ma ne moom mooy juge affaire bi. Est-ce que mbalaanu kiiraay googu, est-ce que war nañ ko yëkkati? Est-ce que nangu nañ wala nangu? Li ñu bëgg mooy ñu déggoo ci plan d'audition global. Mooy dañu bëgg déglu ñun tamit Adji Sarr ëllëg ci kanamu askan bi. Ñu ne déglu nañu médecin, déglu nañu Sidi Mbaye. À partir de ce moment là ñu doog a jël suñu décision. Wante ñu pamti pamtee vendredi bi, moment bi Macky Sall déggoogu ci dara, ñu génn envoyé déjà ñoom seen convocation pour lundi boobu. Ba pare nag ne ñu amuñu droit auditionner ñeneen lu dul Ousmane Sonko. Dina ko téye parce que dafay am solo ma insister ci loolu. Gis nga, beneen juge d'instruction ci système judiciaire, benn nit moo koy def, wante fii c'est de façon collégiale. Pour simplement maanu demain décision boo xam ne dañ koy jël mu nekk décision boo xam ne vraiment dina jub et ku nekk di nga am une tranquillité de conscience.
Mu nekkoon député bi di Moustapha Guirassy mi nga xamante ne bokk na ci kenn koo xamante ne dafa démissionné ci commission ad hoc bi nga xamante ne ni ki ëllëg nag dañoo rek war a déglu ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko fële ci Assemblée nationale. Ñu wax ci manifestation yi nga xamante ne ni yàggul dara daal dina am ci mbirub Ousmane Sonko te ay yàqu-yàqu yu bëri daal di cay tukkee. Loolee nag kii di njiital mouvement Vision Synergie Active daal dina ko ñaawlu. Moustapha Tall daal dina sàkku ak dal ci mbir mi. Moom nag mi ngi yëkkatee yile kaddu ci waxtaan wu yaatu wu mu seqoon nag taskatu xibaar yi ci lu soxal réew mi. Ay kaddoom moom Moustapha Tall, ñu teewlu kook Alassane Balde.
Ñu mer ba tax ñu jëm di sëppi mer mi, ñooñu defuñ leen dara. Kon loolu dañ ko war a arrêté. Loolu moo tax bëgg a wax ak askan bi nag, wax ak xale yi surtout, pour que ñu tey ñu dal, parce que buur kenn du xeex ak moom. Boo xasee jël sa doole yépp jox ko buur ni ko diriger, kooka boo ñëwee bëgg a xeex ak moom wala nga koy offensé, lu la dal yaa ko teg. Démocratie am na, waaye dafa am fu mu yem. Liberté am na, mais am na fu. Loolu moo tax ñu bëgg a waxtaan ak askan wi pour ñu dal.
Mu nekkoon kaddu ya Moustapha Tall. Ñu daal di wëyal ci tënk ak police mi nga xam ne daal dina ñaawlu génn yi nga xam ne ñenn ci askan wi daal di bokk ci société civile ñu ngi ko doon génn di wax ne ci ñi ñu jàppoon ci ay manifestants ni kii nag 8 fan ci weeru février, ñu ci bëri kon dañu leen a rek torturer, xoxatal leen. Ci ab bataaxal boo xamante ne daal dinañu ko génne, police daal dina weddi kaddu yu ni mel te nee na nag sañ-sañam may na ko képp koo xamante ne daal di nga yëkkati ay tuuma tekk ci ndoddam mu mën laa topp ci yoon, ndax gis nañ ne kàddu yooyee dafa nekk loo xamante ne dafay gàkkal deluk police nationale. Ñu wéyal ci wàllu yoon ak tribunal du travail bu Ndakaaru bi nga xam ne daal dina indi ab tontu ci dossier bu soxal 130 liggéeykat yu manko banqaaso ci SGBS te ñu dàqoon leen. Tribunal daal di ñu joxe verdict, daal di jox ndam ñi nga xamante ne ñoo di liggéeykat yooyu leen, ndax nee nañu daal motif yi nga xamante ne banque ba moom la daal di fësal loole teguwul ci yoon. Ba tax na nag collectif bi doon amal janook taskatu xibaar yi sàkku nañu ñu daal di leen rek delloo ci seen liggéey wala ñu daal di leen rek joxuk ndàmpaay. Pape Maysa Seck moo wax ci seen kàddu, ñu teewlu kook Alassane Balde.
Ñu taxawoon ba léegi ñu ngi fa taxaw, parce que ñu taxaw mooy tey ñu rétablir ñu suñu ay droits si nu mu gën a gaawee. Li yoon wax mooy ñu redéployer ñu, wala ñi nga xamante mënuñu redéployer ñu def départ négocié. Waaw, kon tey day baati mi ñu wan leen décision bi nga xamante ni inspection régionale du travail moom la wane. Waaw, loolu mooy objet rencontre bi tey, pour wan na leen ne inspection régionale du travail jox nañu dëgg, maanaam refusé na li nga xamante ne tey moom la Société Générale orchestré pour licencier ñi nga xamante ne ñooy travailleurs yu manko yi. Kon tey inspection régionale jox nañu dëgg.
Mu nekkoon kaddu ya Pape Maysa Seck daal di nag jiite lu toll ci 130 liggéeykat yu manko.
Zik FM.
Ci lu soxal tàgga wérgu yaram kon ak xeex bi nga xam ne dañu koy amal jëmale ci jàngoroy coronavirus, diwaanu Saint-Louis daal dina jot dose ñàkk yu njëkk toll kon ci 6343 ci ay dose. Gouverneur daal di koy dalloo, Khadim Anne daal dina dalal xelu askan wa, daal di sàkku ci ñoom ñu sopp seen loxo ci campagne ko ñàkku ga ñu fay tàmbali. Ay kàddoom ñu teewlu ko sunu ndaw Babacar Niang.
Jot naa ci loxoy ndawul ministre de la santé lu toll ci 6343 vaccin ñàkk ci fii ci région Saint-Louis. May fàttali ni ñi vaccination bi concerné fi mu nekk nii mooy li ñuy tuddee cible prioritaire ci ñi liggéey ci bërëbu fajukaay benn. Ñaareel ba mooy ñan? Mooy ñi am comorbidité. Ñetteel ba mooy ñi nga xamante ni dañoo am ëpp 60 at. Ñooñu pour le moment ñooñu la concerné. Amaana nag am na ci loo xam moom la ñuy tuddee campagne de communication. D'ailleurs ci loolu sax ministre de la santé buñ demee di lancer moom dina ñàkku, ñu xam ni moom ñàkku na. Te ci région bi buñ koy lancer gouverneur moo ciy jëkk a ñàkk. Donc loolu rek war na dalal xelu population bi, war na dalal xelu askan wi. En tout cas di ñaax ñëpp ñu leen ni que nañu jox confiance suñu administration.
Ca ndaje moomee nag médecin chef bu diwaan ba daal dina ca porox ndollu defu pa taxaw seetlu ci tolluwaayu jàngoro ji ca diwaanu Saint-Louis. Docteur Seynabou Ndiaye xamle na ne ba fi mu toll ni daal ñoom ñi ngi saytu mbir mi bu baax. 12 ci doomu aadama ñoo nekk ci centre de traitement yi te 7 ci ay cas grave la ñu daal di am te ñu ngi topp seen wérgu yaram. Docteur Seynabou Ndiaye, ñu teewlu ko.
Lii étape bu am solo la ci mbas mi, ndax ñëpp a ngi ko doon xaar, ndax lii ñu indi tey day tax ñi nga xam ne feebaraguñu ñu bañ a feebar. Loolu moo tax vaccin bi nekk lu am solo fi ñu toll nii. Incha Allah fas yéene nañu képp koo xam ne ki yaa ngi ci askan bi vraiment ñu ñàkk la pour mën la aar ci feebar ci mbas mi nga xam ne mu ngi ci dëkk bi depuis at léegi. Mën nañu wax ne amee nañu fi ñu toll nii depuis ñu door 1000 malade yu tegee ak 123. Ci ñooñu 437 yi dañ leen jël en charge à domicile. Ci ñooñu am nañ ci 260 yoo xam ne yi fañ lañ leen ba ñu wër. Mais suñuy xayma cas grave yi nga xam ne actuellement ñu ngi leen di jël en charge mot nañ 7, te su fekkente ne dañu war a wax si ñi nga xam ne ñu ngi ci centre de traitement yi mot nañ 12. Situation bi mën nañu wax ne fi ñu toll ñu ngi koy maîtriser, ndax am nañu léegi ay zone tampon, maanaam ñi nga xam ne dañ leen di diagnostiquer ñu nekkoon Podor wala ñu nekkoon Richard Toll, ci centre de santé yi ak ci hôpitaux yi ñu ngi leen di faj en attendant ñu leen di indi su fekkente ne situation bi laaj na ko hôpital Ndar ak SAMU bi nga xam ne bi mooy def régulation bi.
Ñuy fàttale ni diwaanu Thiès it ñoom daal dinañu jot seen ay dose pa ñàkku toll kon ci 10,200 yu tofal 579. Ndorteg campagne gi nag ñoom jàpp nañ ko kon talaata. Ñàkk yooyu nag ñu koy rek njëkk a jëfandikoo bokk na ci ñiy yëngu ci wàllum faj mi ak doomu aadama yi nga xamante ne ni seen ay at daal dina sori ba noppi ñu am yenn ci ay jàngoro yu ñuy sooxaale. Ñu wëyandil ba tey ci jàngoro ji ak lim yi nga xam ne daal dinañu ko am niki tey ci taxaw seetlu bi 13 ci doomu aadama la mbas mi daal di lor niki démb. Njiital prévention bu ministère de la santé ak action sociale moo fësal xibaar bu ni mel. Docteur El Hadj Mamadou Ndiaye rax na ci ne 297 doomu aadama ñoo amee yees jàngoro ji te 54 ci ñoom feebar bi lottal na leen ba ñu yóbbu leen Sowétas. Ay kàddoom ñu teewlu ko ci nu mu gën a yaatoo.
Ci 2348 test yi ñu def, 297 ñoo ci positif, 146 cas contact, 151 ñuy tuddee cas communautaire, 97 ci Ndakaaru ak li ko wër. Ci région yi am nañ ci 54, 227 si malade yi ñu entré woon hôpital ak ñi ñu toppoon ci biir kër yi wér nañu. Bés ni ki tey dinañu génn bu si Yàlla àndee. 54 malade ñoo nekk réanimation, 13 malade ñoo ñàkk seen bakkan bu su démb gaaw 20 fan ci weeru février mi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital wala ñu topp ci biir kër yi ñu ngi am tan.
Ñuy fàttale ne kon mbas mi bi mu fi duggee ba nag ni 30,002 doomu aadama yu toftal 927 ñoo ca laale, 20,007 yu tofal 131 daal dinañ ca wér, waaye 808 doomu aadama seen bakkan des na ca. 4000 yu toftal 984 doomu aadama ñoo wéy di amal seen fàcc ci kër yi ak it ci bërëbu fajikaay yi ñu jagleel la jàngoroy coronavirus. Ca wàllu woowu, docteur El Hadj Mamadou Ndiaye daal dina sàkku ci doomu aadama yi nga xam te ne ñaq gi dalee naa rek daal di ñeel ñu teew ca structure sanitaire ya ak bépp rendez-vous boo xamante ne jox nañ leen ko ci wàllu woowu la ñu daal di wàccoo ak lu ni mel. Li di pa artu boo xamante ne mi ngi tukkee nag ci météo, muy artu ci ab ngelaw lu fort loo xamante ne daanu ko nemmeeku niki dimanche tey gi ci côte yi. Ngelaw loole dina toll kon ci 40 kilomètres heure. Bu weesoo loolu, ñu ngi artu yi tamit ne géej gi dina rek yëngu ànd ak ngelaw ci bët gànnaar daal di jàpp sowu réew mi. Loolee nag dina wéy ba ci nag côte bi yëpp, jaaree ko nag dooree ko kon diggante altine jàpp talaata. Ñu dal Benn ponk lay doon ci tënk di lu soxal match retour de barrage bi nga xamante ne moom moo ñeel Coupe CAF. Jaraaf di ci nag laale bu 4 waxtu jotee ak FC Platinium ngir mën a jot tikkeem ci phase de groupe yi nga xamante ne ni dafa soxal Coupe CAF. Club bu Medina bile nag dafa rek fas yéene kon am ndam ci kaw Zimbabwe ngir mën a wëyal lu ni mel. Ci fàttali nag ñoom jot nañoo am jéego boo xamante ne sax teg nañ ko ci, ndax ci nag manche aller bi ñoom nag Jaraaf ñoo jotoon am ndam fële ca Harare. Loolu kon moo nekkoon ponk bi soxal tàggat yaram. Bu ngeen teewloo te taataan, ñu sooboog yéen ci xibaaru biti réew.
Xibaaru bitim réew.
Xibaaru biti réew yi ca Niger lay doon. Foofee nag Niger tey ji lu toll kon ci 7 million yu tofal ci ay électeurs ñoo fas yéene wàcc ngir nag ñaareelu wërngal bu jongante njiitu réew ya. Foofee candidat bi nga xamante ne moom moo fare ci nguur gi di Mohamed Bazoum moom la ñu wax ne moom mooy favori, te kamu cay janool moo di Mahamane Ousmane, nekkoon fa njiitu réew diggante atum 1993 jàpp 96. Ci nag premier tour bi, ku ci nekk ci ñoom ka ca jiitu di candidat bi fare ci pouvoir bi du Mohamed Bazoum amoon na lu toll kon ci 39% ci suffrage yi. Kii di Mahamane Ousmane amoon 17,3%. Commission électorale ba nga xamante ne ni représentant ya ña ko seq moo di ña nekk ca pouvoir ba ak it ña nekk ca kujje ga, ñoom dig nañ askan wi ne scrutin boobee lii di transparence dana ca rek gën a fës. Lii moo nekkoon xibaaru biti réew yi, te loolee sax moom moo daal di ndar képp jotaayu xibaar yi. Jaajëfal bu baax Chérif Diallo mi nekkoon ci xarale gi, Abdoul Aziz Sy Dabakh ci réalisation bi.